Déet lii muy jàng illa qawlul basar, lu dul muy waxi mbindeef rek. Yàlla ne sa usli danaa njaar ko saqara, safar suñu tuddee saqara. Wa ma adraka ma saqaru, ana lëf lu màgg lan moo la xamal luy saqar? Mu ne saqar moomu de laa tubuqi, du desal ñamuy war a dugal, du ca desal kenn, ñëppay dugg. Wala tasaru, gannaaw ba mu leen dugalee du ca bàyyi, seen jëmu ya lépp lay lakk. Dégg nga de, mu ne moom saqar la waaxatun lakkaa kon la lil basari, ci deru jëmmu. Alayha, nekk na ca saqar mooma tisaata asara, 19 bëkk néeg. Ba mu ko waxee nag, kon saqara ngoog kenn la ci maanaam safara yàlla yi. Safara yàlla yi juróom-ñaar lañ: jahannamu cala, laza cala, xutamatu cala, jahim cala, waaye hawiyatu timit cala, saqar mi timit cala. Moom nag mooy quatrième degré. Safara darakaat la am, bu gën a jege suuf gën a tàng. Darakatu rabi nag mooy maanaam saqar boobu mooy saqar. Mu ne nag moom laa tubuqi wala tazar, da ngay foog ne ñaari baat yi benn lañ, ndax daanaka ñoo bokk lu ñuy firi, fekk déedéet. Laa tubuqi mooy délégation ba war a dem safara, kenn du ca manqué, ñëpp lay dugal ba pare. Wala tazaru, gannaaw ba mu leen dugalee ba pare tamit, seen jëmm ya du ca desal dara, lépp lay lakk. Kon ñaari baat yi niroo nañ, waaye nekk fekk nekkuñ benn. Kon moom lii la wax ba pare tofal ci li ne waxi mbindeef la, waxi njabarkat la. Yàlla ne maa ngi koy préparé benn safara bu ñu tuddee saqar, ci laa koy dugal. Te bu ñëwee ñu war a dugg ñëppay dugg, buñ duggee mu lakk seen jëmm ya, suñuy jub safara wa rek mu ñori seen deru yaram ya. La waaxatun lil bashar. Mu ne safara woowa tamit 19 bëkk néeg la am, ñooy gardien ya. Ba aaya ji wàccee, Abu Jahlin ne ay yonentu bi lim ñuy tëkkoog ci waxam jeeg coowam lu bari lii lépp, ndeke moom safaraaw yàlla wa 10 bëkk néeg rek la am ak juróom-ñeent, 10 gardien ak juróom-ñeent. Xanaa yéen lu ngeen lekk-lekk ndigg, man de sama bopp 19 ya man kenn mën naa leen a duma, man Abu Jahlin. Mu wax loola. Beneen waay boo xam ne moom tudde Abu Aswad, ku amoon doole la, bu taxawaan ci ab der, mbooloo ñëw di xëcc der ba, der baay dagg rek, waaye fi mu taxaw du déplacé wu ngir dooleem. Loolu jay ko, mu ne leen man de mën naa duma 17. Xanaa yéen yéeféer ci des yëpp lu ngeen lekk-lekk ndigg mën a duma ñaar ña nag. Mu ne ndax maanaam 10 ya rek sama gannaaw gi laa leen di duma, yeneen juróom-ñaar ya sama biir bi laa leen di jox. Sama biir bi rek mën naa duma juróom-ñaar, sama gannaaw mën a duma 10. Yi ci des nag ma bàyyi leen ko, xanaa mën ngeen leen a duma. Mu wax loola di bàkku. Yàlla moom lay tontu nag ne ko hee, 19 laa wax de, ñeenti yëf la lëmb la ëmb. 19 ñeenti yëf la ëmb. Bi ci njëkk ci lim ëmb mooy dama ne 19 ngeen foog ni ay nit lañ. Déedéet, wa maa ja'alnaa asxaaba naari ilaa malaykatan, ñooñu ay malaaka lañ de. Te menn malaaka rek mën naa duma doomu aadama yëpp. Waxuma nit de, waaye 10 malaaka laa wax ak juróom-ñeent. Moo tax mu tofal wa maa ja'alnaa asxaaba naari ilaa malaykatan, muy benn. Mu ne ko ñaareel ba, wa maa ja'alnaa iddatuhum illaa fitnatan. Seen lim boobu ma joxe muy 19, dama ko def ngir réeral leen. 19 ci balaaxa taamim lañ koy tuddee. Waaw, boo ne 19 tekkiwul 19 rek, mën naa nekk 19 ci junne, mën naa nekk 19 ci téeméer, mën naa nekk 19 ci million, mën naa nekk 19 ci milliard. Kon buñ ne 19 rek, nga ne 19 rek la, taamim la. Mi ngi mel ni la yonent ba ne woon law ya'lamul maaru bayna yaday musalli maaza alayhi la kaana an yaqifa arbaina. Yonent bi nee na su ngeen xamoon li nekk ci kuy julli nga taxaw ca, nga dox ci kanamam, jar na nga taxaw fa 40. 40 rek la yonent bi wax. Ñenn ngeen nekk fa ne 40 lu mu ci namu, 40 fan, ñii ne 40 waxtu, ñii ne 40 minute, ñii ne 40 seconde, ñii ne 40 xat, ñii ne 40 maanaam noor. Kon su ne 40 rek, lépp lu mën a daanoo ci 40 dugal na ko. Kon tisaata asar tamit noonu la mel. Waaye tamit boo gisee ma def 19, moo tax mu tofal ci ne maanaam li yastayqina lazina utul kitaaba, ahlu kitaab di yahut ak nasaraan, seen téere ya la ca nekkoon mooy safara suñuy tuddee saxar. Yàlla di ca lakk ñi weddi maanaam yonantu bi. Bëkk néegee 19 la. Loolu moo nekk ci Tawreet, moo nekk ci Linjiil. Bu xuutee woon rek nag ñooñu mën nañoo weddi. Mu ne def naa ko tamit ngir ahlu kitaab bu ñu sikk, ngir tamit ñi nga xam ne dañoo gëm ñi gën a dolleeku gëm, ndax gëm lu nekk dafa neex. Nga gëm loo xam ne niñ ko gëmee noonu la demee, sa gëm-gëm day gën a dolleeku. Waaye boo gëmee lu amul rek wala ñu wax la ci lu amul rek, sa gëm-gëm day feewul. Kon gis nga, kon 19 ñi yàlla nëbb na ca ñeenti yëf. Kon kenn du yàlla.
Kon seen wax jooju bu ngeen xeboo ngeen sànni ko. Abu Aswad nag ku maamoon doole la, moo doon bëreeg yonantu bi. Yonantu bi ñaari yoon la mos a bëri. Bëre na ak mbër mu ñu tuddee Rukaanatu, ku mënoon a bëre la, ak bëre ku ñu tuddee Abu Aswad. Ñoom ñaar ñii dañoo waxoon yonantu bi ne ko boo ñu daanee ñu dugg ci lislaam, ndax ñun ñooy mbëri arab yi, ku ñu daan rek xam nañ ne dootoo mbërëm arab mais mbërëm yàlla nga. Yàlla dogal yonantu bi sëgg ak Rukaanatu, bëre ba matul une seconde mu daan ko. Mu ne ko nañu roof, ñu roof, yonantu bi daan ko. Abu Aswad tamit noona moog yonantu bi ba ñuy bëre, bëre ba matul une seconde yonantu bi daan ko. Su ko defee nag bu ko xiyaas ki suñ bëre bi de, ba yonantu bi bëreeg Abu Aswad ak Rukaanatu lislaam lañ tegoon. Suñ bëre bi nag xawma lu ñuy teg, waaye bee lislaam lañ tegoon. Ñaareel ba ba ñuy bëre ñoom ñaar, kenn ku ci nekk li war a nëbbu lépp nëbbu na, dara lu war a nëbbu feeñut. Ba ca tegu tamit ba ñuy bëre amuñ woon ay ndënd, góor ñaak jigéen ña jaxasoo xamut ci woon. Faat tamit tusubaar ja mbaa tàkkusaan ke ca commentaire yaag écrier di xuloo ka xeex amut ci woon. Kon yii yëpp bu dàqoo ci bëri ñi door a seet nag bëre fu mu war a taxaw ci lislaam. Nañ seet ba yi dàqu ba pare. Moo tax mu ne wama jaxal naa defuñu asxaaba naari mbooloom waa safara illa malaykata lu ay malaaka. Wama jaxal naa defuñu iddatuhum seen limba illa finata lu réeral gaa yi rek, ñi réeral si ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, li yastayqiina ngir na biir la si na ñi nga xam ne ootoo joxeef na leen alkitaaba téere ba, wayas daada ak dolleeku la si ñi nga xam ne amanoo gëm nañ imaanan ak ngëm, wala yartaaba ngir bu mu sikk la si nga xam ne ootoo jox na kitaaba téere, wal mu'minuuna ak way gëm ña, wali yaqula ngir na wax tamit ba tey la si ñi nga xam ne fii qulubi ak ñu nekk la seen xol ya maradun lompañ ak pas-pas, wal kaafirun ak xéeféer ya, ne maasa arada laaw lañ namu yàlla bi haasa ci lim bi masalan ci léeb. Kazalika naka noonu yudulu lay sànk laahu yàlla man yasaaw ku ko soob, wa yahdi dana gindi man yasaaw ku ko soob, wa maa yaxlamu xamut junuuda rabbika maanaam soldaar yi sa borom illaa huwa ndere moom yàlla, wa maa hiya déet moom alquran illaa zikru may ak waar lil basari ñel mindeef yi, lépp ak waare la. Kon lii la wax ci Abu Aswad ma doon wax loola, wasal aba aswadil mudli bi quwwatihi isaara al Mustafa fi mawdiil xaali, mujjul sotti. Su ko defee tamit nag bàyyi na wax jooja nag.